Xam nga, Farba Ngom géwél la, j'en suis trop fier. Mais géwél la, géwél la boo xam ne tere naa ñu nelaw man Farba Ngom. Te tamit merci. Ma ne xeex bii, ginnaaw Yàlla ñu suma ko nii. Ma ne xeex bii, soobee Yàlla, tey déclaration yi ngeen fi dégg, ma wax leen leen rek, dama bëgg a rassurer militants yi, bëgg a rassurer camarades de parti yi, bëgg a rassurer les alliés. Incha Allah, combat bi ñuy tàmbali nii, xaw ma ku koy fekkee, mais ndam rek incha Allah lañ ci jëlee. Ma ne damaa bëgg ngeen bind. Xam nga, ku ragal ñu génne la say waar, day fekk kaddu yi nga doon yëkkati newul dégg la ci yow wala li ngay wax tegoo ko fenn. Incha Allah laa la wax, incha Allah. Bi ñuy bëgg, l'histoire nous dira que projet bii ci wàllu ji naate histoire Sénégal. Man Farba Ngom, parce que bu ñuy wax tey wàllu immunité parlementaire, ñi nga xam ne dindi nañu seen immunité parlementaire ci Assemblée nationale, du man kenn, mais buñ ko naree def dinaa ci bokk. Loolu mooy dugal nañ ma histoire, mais histoire biñ ma dugal nag, incha Allah rabbi, ndam lañ ci jëlee bu ci Yàlla am. Ma wax leen lenn tamit, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko laa. Merci. Déglu leen, Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañoo comprendre bu may wax te Yàlla tax. Li ma jàngat ci wàllu seen yorin pouvoir, ils n'ont pas compris message u Yàlla. Xam nga lan mooy message u Yàlla? Wax la dara loo foogut, mu wax la ko, li nga xam ne musoo koo sóoraale wala xalaat ko te déggoo ko. Mooy lan? Laaj leen ma mooy lan. Ñaar ñooñu, ki nekk président de la République, keneen ki nekk premier ministre. Ousmane Sonko ci wàllu àdduna, doxalinam ci wàllu politique, musu woon xalaat ne dina xëy nekk premier ministre Bassirou Diomaye Faye, ndax Bassirou militant la woon. Bassirou Diomaye Faye musu woon xalaat ne Yàlla dina ñëw mu falu nekk président de la République, nga xam ne moom mooy nommé Ousmane Sonko premier ministre. Loolu mooy message Yàlla. Loolu boo ko comprendre, réew mi Yàlla leen ko jox, Sénégalais yi jox leen ko. Loolu nag bu amee, da ngay comprendre message Yàlla. Suñ Borom moo dogal loolu. Bi ñuy créer seen parti, le combat de Bassirou Diomaye Diakhar Faye, c'était de élire Ousmane Sonko, def ko président de la République. Est-ce que Yàlla nee na waaw? Yàlla nee na déedéet. Bassirou, yow miy jëloon engagement yóbbu Ousmane mu nekk président, yow yaa koy doon. Bassirou mënu woon gëm loolu. Ousmane, yow mi créé woon parti, nekk président du Pastef, tey yaay nekk premier ministre Bassirou Diomaye Faye. Yàlla wooni na boppam. Waaye ëllëg tamit justice soxla ma ça, la presse, à 15 heures, tout le pôle des avocats de Farba Ngom, ñoom dinañu dugg ci droit bi ba mu saf saf. En ce moment nag, Askan bi xam lu xew. Man bugguma wax droit. Mais Farba Ngom est à Matam. Nga ñëw ba Agnam. Ce sera ton dernier mandat. Waay, waay, Ousmane, doo Yàlla waay. Ousmane, doo Yàlla waay. Ousmane, doo Yonent bi waay. Ousmane, doo Yonent bi. Man, même si je dois, su ma waree dem dugg kaso, ce sera dignement que je le ferai, mais pas ragal dellu ginnaaw. Yet faama. So waaruji ngartiraama, yet faama. So waaruji ngartiraama, o wiyatnoo ko Macky Sall yiɗaa Casamance naaɓe. O wiyatnoo ko Macky Sall yiɗaa Casamance naaɓe. Enen ne, est-ce que Ousmane Sonko ene yiɗi Fuutankooɓe? Walla ɗum noon, wonaa Farba Ngom tan wallate, gooto fof yo yii darnde sippireeɓe pour oɗo combat, njiya heen ko hoore ma mbaɗanta. Gonɗo Fuuta, o woni ko yiɗaa ko leñol ngol, gonɗo Fuladu. E kala ɗo ngonɗaa, e kala ɗo ngonɗaa e leydi Sénégal, gonɗo diaspora, o yiɗaa leñol ngol. Ɗum noon, ene jogii no gollirtee, taw wonaa ɓernde. Ndaroɗee haa tiiɗa. Combat o, so Allah jaɓii, ko puɗɗiiɗo tan, te mo woɗɗoy. So Allah jaɓii, sen ndariima, o yaawat raɓɓiɗde balɗe combat o, inchallah. Kono noon, no namdi darnde nde, alaa kulol, alaa kulol. Pourquoi kulol? Holto fawi neɗɗo ne hula? Paame, paame. Kala ko wari haako, maayde heen. Mbimi, kala ko wari haako. Ma ne, ci kàddu olof, lépp loo xam ne rayaale ne mbuum di ci sa biir gémmiñ, bu rayaale mbuum bi rek dina deyaale ci biir. Menacé comme nu mu daan def. Lan la fi Ousmane Sonko waxul Macky Sall? Mais nag, nan dem. Procès bi ñi koy gérer. Man du ma wax. L'histoire dina wax, man du ma wax. Lu nekk ci kanam, mottali leen seen xel yi. Am na kuy tiit, di saali, di capituler, du géwél bi. Bokkuma ci de, bokkuma ci de man. Et comme cible la, kuy déranger la, yàgg naa préparé, jóg naa bu yàgg. Moom aussi moo ma jógloo, te ma dem ba xam ne importance bu ma amoon, importance boobu laa am ci régime Diomaye Faye bi Ousmane Farba Ngom la fa wax. Mu dem meeting Matam, waxu Farba Ngom la fay wax. Ñoo ma def maire, man tànn ma avec 96 % des voix depuis deux rôles. Nga ñëw dal ci kaw Farba Ngom, ñëwaat fi assemblée. Donc bu ma amoon tuuti ci régime Macky Sall, dama gën a am importance Ci régime Bassirou Diomaye Faye, waxatuñu waxu kenn, man rek maay socc bi, man rek maay socc bi. C'est une fierté d'ailleurs, c'est une fierté de ma part. Nga war a am programme pour tout le Sénégal. Wax leen un que lekk xaalis fonds politique riba la. Un premier ministre ne Farba Ngom rek un, Farba Ngom deux, Farba Ngom trois. Léegi nag, même bu dee man sax, même bu dee man Farba Ngom, joxoon nañ ma xaalis, affaiblir na justice, ndax bu ñu activer.